Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di siyaar, di leen jaajëfal yéen ñi nga xam yéen a ngi ñuy topp sunu histoire yi. Voilà, ñu ñëwaat ci histoire bi rek ba tey, kii di Mor. Histoire bi, xam nga, dañoo bëggoon a xaar ay quelques semaines sax ñu door a ñëwaat, waaye gars yi ñoo ñuy am waaye ay message te naan ñu eggal leen histoire bi. Wala bala ñu duggaat ci histoire bi ak Mor rek, ñu ngi nuyu au professeur Ibrahima Mbengue, monsieur Mbengue, professeur mathématique. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, Ibrahima Mbengue. Ñu ngi nuyu professeur Pape Mor Lo Galsen Tube, maa ngi leen di nuyu. Yéen waa communauté Galsen Tube tamit maa ngi leen di nuyu, di siyaar ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Seen histoire yi nga xam ne saa su nekk rek dañ leen koy indil. Voilà, dafa damay gis yenn gars yi sax naan waa ne sama waa ji ba inventé woo inventé. Xam nga nag gars yi, maanaam dafa am histoire yoo xam boo koy wax dafay mel ni, voilà, dafay am ñoo xam dañuy jàpp na ngay inventé te fekk inventé woo daal. Voilà, mais am na loo xam ni même bu fekkee jàpp ngeen ni lii du histoire ci yéen sax, da ngeen xam ni am na loo xam ne nii am na ci société bi, nit ñaa ngi koy dund te loolu histoire la. Voilà, am na ko ko dund. Voilà, loo xam ne chaque jour saa su nekk, voilà, moo tax histoire yemul fenn. Voilà, li ngay wax, même li ngay wax léegi léegi nii mu nekk histoire bu yàgg, am na ko koy dund léegi léegi nii ci société bi. Voilà, kon ñu ànd ak yéen rek saa su nekk ci histoire bi. Waaw, gis ngeen Mor ba tey, Mor, ndax Mor paa bi nga xam ne moo ko ñaanaloon wala mag mi nga xam ne moo ko ñaanaloon, ba léegi gisatu ko, parce que dem na ci kër gi, daf fay dem lu baree bari du ko gis. Waaye moom teewul rek ba tey li ko paa bi waxoon, moom mi ngi gis yoon wi. Kan Mor, tabax boobu noonu nga xam ne ni saa su daan xëy fa lay dem di toog, tabax boobu tey jii foofu lay liggéey, ndax entreprise bii ak ouvrier yi nga xam ne dañ fay liggéey, ñoom ñoo ko jël. Gis ngeen ko, ma ngay tonne xeer yi di dandale weñ yi. Wala mu nekk fa mineebar boo xam ne ni wax dëgg Yàlla ak njàmbaarteem kenn wéranteetu ko. Moo tax ak ñaan jërul xeeb. Xam nga la nouvelle génération, xale yi léegi daanaka mën naa ne ak ñaan lañ ñàkk léegi, maanaam dañoo amul maanaam ñaanu mag. Wala te ñaanu mag lu am solo la. Ñu ci baree baree bare dañoo xeeb ñaanu mag, te ñaanu mag dafa barkeel te dafay topp ndaw loo xam ni gëm na ko te mën na koo indil lu nekk, parce que gis ngeen Mor tey jii fi mu yegg seegul. Waaye Mor a ngi noonu rek ak doomu bàjjanam bi nga xam ne nii moo koy toppatoo ci kër gi, moo koy jàppale chaque jour, moo koy dolli chaque jour tamit, moo koy yiir. Voilà, waaye Mor bu jógee ca barabu liggéeyukaay ba nag day sonn. Xam nga maçon daa metti, moo tax maçon yëpp dañ leen di jaajëfal, parce que maçon lu metti la, dandale ay xeer, dandale fer, voilà, def seeni pexe, fexe ba taxawal ak kër. Voilà, moo xam R3, R+3 la, R+4, loolu yëpp maçon yi chaque jour saa su nekk dañ leen di jaaraamaal, di leen wax gàcce ngaalaama. Moo tax bu ñu jógee ca barabu liggéeykaay bi dañuy sonn, voilà, dañuy frotté fu ne la ñuy frotté. Moo tax gis nga Mor, voilà, fi na xam ne nag caaxaan jeex na, dëgg a des, jël nañ ko ci entreprise bee te ñu ngi koy fay. Voilà, moo taxit mi ngi jàmbat rek ay ndigg yi metteeg, tànk yi metteeg, voilà, loos yu metti, parce que xam nga yooyu noonu dafa metti, liggéey bu metti la, du liggéeyu cuune. Voilà, ku bëgg a toj sa yaram dëgg, demal ci maçon yi. Boo duggee ci maçon yi moom, bu soobee Yàlla saw yaram dana toj, ndax ay góor Yàlla lañ. Voilà, buñ la nuyoo rek nga xam ni ay góor la téye. Waaw, gis nga Mor da cee boole nag sob, maanaam bi mu ñëwee ci gàlle bi, bokk ci ñi nga xam ne dañ koo bokk ci ñi nga xam dañuy liggéey lii di kër gi. Gis nga ko, bu randalee xeer yi ba pare, déplacé li ñu koy déplacé ba pare, day ñëw di seetaan gars yi nga xam dañuy tracé kër gi. Moo tax kër dafa nekk loo xam ne bala mooy taxaw lépp dañ ko war a teg ci yoon. Voilà, ñu teg ko ci lu jub. Bu ko defee bu kër gi taxawee rek du am benn problème. Voilà, moo tax Mor heure bu randalee xeer yi ba amatul lu mu def rek, day ñëw di seetaan, di xool, wala gars yi tracé gi ñuy tracé, ndax lii di architecte bi bu ñëwee saa su nekk, wala ànd ak équipe ba mag ya ci aju, wala day ñëw di xool, di taxaw di xool. Waaye loolu yëpp rek mooy li ma wax rek, ñaanu mag rek. Waa ba tey Mor nag gis ngeen ko, mi ngi commencé di teg ay briques. Voilà, xam nga tamit boo farloo nekk jàmbaar, nekk ci benn entreprise, entreprise boobu yaa ngi fay liggéey chaque jour, saa su nekk yaa ngi ànd ak ay professionnels yoo xam ne ñu ngi foofu.
Te duñ la bàyyi benn yoon, dañ lay wax defal nii, jaaral fii, defal nii. Loolu nekk loo xam ne xam-xam la. Wala nga ciy dolli ko bu baax a baax a baax, dina tax wala sa xam-xam gën di dugg bu baax a baax a baax. Moo tax ndijaay ji nag ñëw na fekk ko ci entreprise bi, fekk ko ci kër gi. Voilà, moom bi mu ñëwee fekk na ko muy teg ay briques pour kër gi jóg. Kon ndijaay ji kontaan na ci Mor bu baax a baax a baax. Xam nga ndijaay dina la sëkkatal, dina la sonal, nekk ci kër gi di la wala di la xas lu nekk, waaye day bëgg rek nga am jom, waaye du question ne da lay bañ. Ndax ki nga xam dafa bokk ak sa yaay ndey ak baay, kooku du la bañ, ndax xam na ni moom sa ndijaay la. Te bu yoree xale bu jigéen boo xam ne ni mat naa sëy, mën na la ko may. Waa gis nga Mor, gars yi niñ ko yaatale, gis nga Mor, gars yi niñ ko bëggee par rapport ak fam daan jaar, nga xam ne fu mu jaar moom daanaka yaa ma gën a xam, 3 fan la fay am wala ñu dàq ko. Voilà, waaye tey Mor gis nga ci entreprise bii mu nekk nii, gis nga gars yi nga xam ne ay professionnel lañ, ay boroomi xam-xam lañ, ay liggéeykatu bâtiment lañ, ay R+3, R+4 ba R+10, R+20, pourquoi pas. Voilà, Mor nekk ci seen biir, kon xam-xamam dana gën a yokk bu baax a baax a baax a baax a baax, te yéene nañ ko. Ndax boo xoolee jege geeg maslaa geeg reetaan beeg, voilà, loolu rek ci ngay xam ni Mor fii mu nekk nii bu góorgóorloo rek lu nekk mën na ko fi am. Moo tax Mor xam na loolu. Moo tax gis nga solal nañ ko dàll yi nga xam ne ni moom la ñuy sol, waaye solagul nag gilet, ndax man jàpp naa ne gilet moom ak casque, wala casque sax baax na, waaye gilet moom jàpp naa ne baax na trop. Waaye nag da am foo xam boo fa tolloo moom bu la neexee mën ngaa sol gilet. Voilà, xam nga, waaye nag du tee seen coobare daal lay dépendre quoi. Moo tax gis nga Mor mi ngi noonu dajee ki nga xam ne ni moo yor wàllu bâtiment bi, di entrepreneur bi. Gis na Mor ci biir liggéeyam, gis na ni jàmbaar la, mi ngi liggéey bu baax a baax a baax. Mu nuyoog moom, voilà, ni ko ahlan wa sahlan, marhaba fii ci kër gi. Voilà, te nga xam ni fii moom sa kër la. Voilà, liggéey rek moo wóor, ndax ñun ñëpp lii ngay def nii ñun ñëpp jaar nañ ci. Voilà, faaw bala ngay door entrepreneur faaw nga doon minebar. Voilà, jaar ci minebar, ànd ak ay professionnel, ànd ak ñoo xam ne ay borom xam-xam lañ. Bu ko defee mën ngaa dem ba doon entrepreneur, pourquoi pas sax mën ngaa dem ba doon ingénieur. Voilà, pourquoi pas, wala ngaa dem sax bu romb foofu yëpp. Voilà, waaye lépp rek ngëm-ngëm lay moo koy lal. Voilà, kon Mor a ngi noonu dajeeg entrepreneur bi. Voilà, moo yor war bâtiment bi, nuyoo na ak moom, gis na ko, mi ngi koy jaajëfal, mi ngi koy encouragé bu baax a baax a baax ci liggéey bi nga xam ni mu ngi koy liggéey ci biir kër gi nga xam ni moom la ñu war a taxawal. Kon yaakaar naa ne Mor daal tey jii moom dafa fas jom, fas yéene taxaw bu baax a baax a baax a baax, bokk ci ñi nga xam ne nii dañuy taxawal bâtiment bii. Kon sama gars yi, Mor, voilà, gis nga courage dafa baax, ndax gis nga Mor, voilà, gis nga gaa yaa ngi koy tagg foofu noonu ci mën a liggéeyam, doon jàmbaar, moom it muy jéem saa su nekk muy taxaw ak ñoom di laaj. Voilà, parce que laajee tax a xam, comme jàng na, voilà, yu baree baree bari dana ko mën di bind ci ay kayam, voilà, di ko denc. Mor nag li ko gën a yokk courage mooy bi mu dajeek entrepreneur bi nga xam ne moom lañ dénk wàllu bâtiment bi. Voilà, mu di ko encouragé, di ko xamal ne ko lu nekk mën nga ko fee doon. Voilà, mbir mi ngëm-ngëm rek la laaj. Voilà, nga xam ni kon Mor gën naa yokkaat jom bu baax. Moo tax encouragement lu baax la, maanaam encouragé nit lu baax a baax a baax, ndax dina tax mu gën a yokk jom bu baax a baax a baax a baax. Voilà, kon gis ngeen Mor mi ngi noonu. Voilà, leçon yi nga xam ne ni moom lañ ko doon liggéey loo foofu ak tracé yeeg ya ci aju, mi ngi noonu di ko bind ci ay kayam pour denc ko pour en cas ëllëg. Voilà. Oh, Mor a ngi noonu de. Mor bu gaa yi nekkee ci kaw mooy dem tibb biton jox gaa yi ci kaw ñu sol. Mor noonu la koy jàppoo. Moo taxit Mor bu wàccee fu ne lay jàmbat. Voilà, sama ginnaaw geeg, sama tànk yeeg, sama loos weeg, voilà, sama mbagg yeeg, doomu bàjjan bu ko defee rek moo koy dimbali ci baree baree bari di ko frotté. Waaye gis nga Mor liggéey bi moom bu ci ñëwee moom wax dëgg Yàlla jeex na, jàmmam jeex na, liggéey rek. Voilà, nga gis ni kon Mor a ngi noonu ak ñi nga xam ne nii ay boromi xam-xam lañ, mu fekk si leen ci bâtiment bi, jàppale leen ci bâtiment bi, ñu jël ko mu nekk koo xam ne mineebar la fi. Voilà, mu respecté lool mineebar bi mu doon, ndax dañ koy fay. Voilà, yéen gis ni Mor wàllum sol yeeg yooyu noonu, xeer yi moo koy tibb di ko joxe, xamu loolu lu metti la. Voilà, nga xam ne yaay tibb di joxe. Voilà, bu dee birig yaay yëkkati joxe. Voilà, bu dee feer yaay yëkkati joxe. Loolu yëpp nekk loo xam ne lu metti la, waaye nag coono ba ànd ak xaalis moom wàññiwul dara. Waa gis nga Mor nag Bâtiment bi fi mu toll, voilà, dafay maanaam bâtiment bi Mor, bâtiment bi da koo dugg, dafa bokk ci ñi nga xam ne nii dañoo taxawal bâtiment bi ba mu taxaw nii. Voilà, mi ngi toll ci R+3. Mor nag fi mu toll nii jàpp na ñaari loxo ya ca ndigg la. Mor a ngi photo nag fii bâtiment bi toll, lu am solo la. Voilà, xam nga liggéey foo toll rek ci sa wàllum liggéey rek danga ka boo ci mënee am ay nataal, am ci ay photo, danga ko war a denc. Voilà, moo tax gis nga Mor dafay kontaan. Voilà, Mor day jënd café, du bëgg café sax waaye day jënd café di naan, ndax xam na ni coono ba mu daan dund, mag moomu ko ñaanal génne na ko ci. Ginnaaw Yàlla nag laa wax, ginnaaw Yàlla. Voilà, mag moomu génne na ko ci, ndax mag mi nee na ko woon am na loo xam ne bu xësee ñëw, boo ci xësee dugg jeex na, say mbir foofu lay tàkkee. Moo tax la nouvelle génération, xale yi nga xam dañoo mujj a juddu, respecté leen ñaanu mag. Maanaam ñaan gu ngeen gis, tàllal leen seen loxo ta wax amin, te xam ni mag moom suñu borom du delloo ñaanam, ndax xamoo ñaan fan la lay toppe. Lu mu yàgg-yàgg rek mën nga koo jariñoo. Kon gis ngeen Mor, architecte bi ñëw na. Xam architecte bi moom bu ñu liggéeyee ba agsi fii rek moom day ñëw di xool. Voilà, mi ngi wax ne maanaam kan moo liggéey fii. Voilà, gars yi naan ko Mor moo fi teg birig yi. Voilà, architecte bi wax ne ah, xaw naa am fu des tuuti. Voilà, nañ ko jubbanti. Voilà, c'est normal parce que Mor tamit, voilà, mineebar la waaye mi ngi topp gars yi. Léegi nag architecte bi nag après dafa wax ni ki nga xam ne ni moo liggéey fii, yaakaar naa ne bu ngeen ànd ak moom doxal ba ci kanam, dina liggéey lu mucc ayib, loo xam ne dina kawe seen njort yéen ñi nga xam ne nii, parce que seen mineebar bi ni ma ko gisee loxoom set na lool lool lool, waaye nekk na ki nga xam ne ni nag jàmbaar la, ku am fulla la, ku bëgg liggéey bi la. Moo tax architecte bi gis nga ko duggaat na ci biir bâtiment bi di laajaat tamit, voilà, fii kan moo teg birig yi. Ñu ne ko ba tey Mor la. Mu ni fii moom macha Allah zéro faute. Xam nga architecte tamit gis nga ko, lii mooy njariñam, lii mooy njariñu architecte. Voilà, lii mooy xam-xam. Maanaam bâtiment bi bala muy jóg da ngay ñëw xool lotissé fi ñu lotissé fépp fu nu jaar fu nekk da ngay ñëw xool. Voilà, fan moo ci dëng nga ne jubbante leen. Voilà, fu birig war a tegu, voilà, foo xam ne ni rek, voilà, loolu yëpp architecte bi chaque jour saa su nekk da ci, voilà, indi xam-xamam. Moo tax bâtiment kenn ku ci nekk xam-xam bam ci am dañ ko war a nungul. Ba ci mineebar bi sax joxe ga muy joxe, voilà, lii di siwo xeer yeeg ya ci aju, loolu dañ ko war a nungul ndax ci bâtiment bi la bokk. Kon yaakaar naa ne Mor a ngi noonu ba tey, gis nga ko moom ak ndijaayam. Ndijaayam nag dafa kontaan ci moom ndax gis na ni mi ngi liggéey liggéey bu am solo. Léegi Mor mi ngi xëy heure di wàcc heure. Voilà, Mor am na xaalis boo xam ne xaw naa takku lool, comme kër ndijaayam la nekk te ndijaayam tamit am amam taxu koo demee noonu. Voilà, moom nag xam na ne ndijaayam la, moog yaayam ñoo bokk ndey ak baay, te xam ne doomam sax bu ko amee mën na ko jox. Voilà, mu yëkkati xaalis dimbalee ko ko, ndax xam nga ceeb beeg suukar seeg, voilà, café geeg yooyu nga xam ne mbengeen yeeg jaañeen dañ koo bëgg, faaw mu dimbali ko ci. Moo tax Mor bi mu jotaatee paiement ci weer bi, dafa xaaj paiement yi def ko ci amuloo jox ko ndijaay ji jàppale ko ko. Waaw, nga gis ni Mor dafay gëstu gëstu yu yaatu, voilà, su internet bi. Voilà, comme dugg na ci maçon, mi ngi menee baru te gis na ni mi ngi commencé di tabax. Voilà, te ku farlu la, ku jàng la, mi ngi gëstu. Voilà, bâtiment yi nga xam ne ni ci internet bi lañ nekk, ñi nga xam ne ay borom xam-xam lañ ci internet bi lañ nekk. Voilà, chaque jour saa su nekk day taal téléphone am, ndax am na internet, am na lu mu jënd internet, di gëstuwaat bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ni ci la féete. Voilà, xam nga loolu am solo la. Maanaam ñi nga xam dañuy jàngi métier foofu la ñuy rawantee. Maanaam doo dugg ci métier rek, boo xëyee rek wàcce nga rek pare nga ci. Chaque jour saa su nekk da ngaa war di gëstu ndax lépp a ngi ci internet bi, rawatina jamono bii ñu toll nii. Voilà, bu ko defee yu baree baree bari da nga ko gën a mën a xam bu baax a baax a baax, ndax loolu mooy sa itte. Moo tax li nga xam ne mooy sa mbir, mooy sa itte, chaque jour saa su nekk rek boo ci góorgóorloo da nga ciy farlu, da nga ciy raw say maas. Moo tax gis ngeen Mor mi ngi noonu. Voilà, ba tey Mor ngeen gis ko noonu rek, saa su nekk rek mi ngi bëgg. Voilà, mi ngi am xol bu sedd, ndax xam nga dara du liggéey, rawatina liggéey bu baax boo ko amee weer wu dee ñu fay la te duñ la yoreel dara. Xam nga loolu dafa neex. Moo tax gis nga Mor Chaque weer wu dee danañ ko fay. Moo tax bu nekkee ci néegam dafay belli, dafay kontaan. Xam nga Moor mii ak Moor ma ngeen xamoon wuute na, ndax Moor ma ngeen xamoon demoon na ba voilà. Waa gis nga Moor, entrepreneur bi nga xam ne nii moo nekk ci bâtiment bi yi liggéey. Voilà, dafa woolu Moor mu ñëw ci bureau ñuy waxtaan ba tey rek, comme entrepreneur yi ni ngeen ko xamee rek, saa su nekk bu ñu amee benn élève wala benn élève, waaw, noonu lañ ko mën a waxee rek, boo xam ne ni dafa bokk ci seen wàllu liggéey. Voilà, ñun mu nekk gan foofu, dañ koy encouragé, voilà, di ko jàppale, di ko orienté. Waa gis nga Mor, bâtiment bi nga xam ni moom ci la doon liggéey, gis nga bâtiment bi taxaw na, nekk bâtiment bu rafet. Mor na kontaan ci lool, ndax xam na ni tabax bi heure bu fi jaaree wala mu dugg ci biir dana xam ni bokkoon na ci ñi nga xam ne ni tegoon nañ ci birig, bokkoon na ci ñi nga xam ne ni jëloon nañ siwo xeer wala siwo suuf jox ko ñi nga xam ñooy sol lii di béton bi, lii di tiwo yi. Kon loolu nekk loo xam ne nii lu am solo la. Voilà, loolu titre la, lu am solo la. Gis nga Moor ba tey, voilà, xolam sedd lool, ndax bokk na ci ñi nga xam ne ñooy taxawal bâtiment bi. Voilà, fii nag mi ngi xalaat fi mu jaar fépp. Ba tey gis nga ko, jàppoon na ni àddunaam du mos a bokk ci ñi nga xam dañuy taxawal bâtiment, ndax gis nga jaar-jaaram, fu mu daan dem dañ koy dàq. Voilà, Mor liggéey na ci boulangerie, Mor def na apprenti, Mor def na lu ne, waaye gis nga ko ci tabax la mujjee, ndax ñaan goo xam ne ni borom xam-xam daje na ak moom mu ñaanal ko pour mu mën a rester ci loolu. Ndax gis nga nit day nekk ci dara, loolu mu jógee ci du xam lu tax mu jógee ci. Moo tax ñaan lu am solo la. Voilà, Mor a ngi noonu ba tey. Voilà, léegi tal na toppaat ay leçon di jàng. Voilà, ndax comme dem na ba xam ne am na fu mu yegg ci wàllu métier moomu nga xam ne ni minebar la ci njëkk a doon, muy lu jëm ci wàllu maçon. Voilà, gis nga encouragement yi nga xam ne doon nañ ko encouragé. Gis nga tamit ni mu xarañe. Voilà, daanaka bu tabaxee rek ñëpp dañuy kontaan, ñëpp dañuy bég. Voilà, léegi nag te comme jàng na, bëgg naa daal weesu fi nga xam ne ni foofu la toll. Moo tax loo war a doon rek, kenn mënta tee nga doon ko. Ndax Mor, xoolal rek, mooy li may wax rek, fi mu jaar fépp, li mu daj lépp, inventé nag amu ci. Xam naa ni gars yi dañ naan inventé, waxoon naa leen ko, inventé amul. Li ñuy nettali ni ay histoire la yoo xam yu am la, ay nit a ko dund. Voilà, te loolu noonu bala ngay noppi ci histoire bi, ay nit ñoo naan la lii lu am la, mi ngi ci société bi, ñu ngi ci société, mi ngi ci société bi, ñoo lay woo di la ko wax. Ba tey gis ngeen Mor Kane mi ngi ci leçon yi. Léegi nag gën naa focus, voilà, gën naa jàppaat liggéey bu baax a baax a baax, gën naa xamaat moom mooy kan, xam ne ni mbir mi moom ndekete liggéey ak ngëm-ngëm rek la laaj. Voilà, ginnaaw ba nga xamee ne nag am nga ñaanu mag, ndax boo amee ñaanu mag tamit te defoo effort, góorgóorlu woo, voilà, xeeb nga ñaan googu noonu, fenn doo fa dem, doo dem fenn. Mais da ngay boole gëm li la mag moomu ñaanal ak liggéey bi, nga am ngëm-ngëm beeg détermination bi. Loolu dafa nekk loo xam ne nii lu am solo la. Voilà, kon ba tey Mor ak ndijaay yi, xam nga ndijaay ji moom chaque jour, saa su nekk day waxtaan ak moom. Voilà, xam nga Mor fi mu toll nii liggéeyam gën naa avancé bu baax a baax a baax, ndax gis nga góor gi fi mu toll nii Mor tabax na kër ci biir kër ndijaayam. Waaye ndijaay ji nag moo ko jaay, ndax kër gi kër gu mag la woon, mu xaaj jaay. Gis nga Mor ma ngi fay yëkkati bâtiment, gis nga ko, mu ngi noonu seen ginnaaw. Waaye du tee chaque jour mi ngi waxtaan ak ndijaayam ci àdduna. Voilà, problème yeeg, voilà, nan nga mën a def ba moytandiku. Voilà, nit ñi moom boo xasee am xaalis rek ñëpp dañuy ñëw di la wut si. Voilà, xam nga lii lu am solo la. Faaw ngay am ay mag ñoo xam ne nii dañ lay jige, rawatina sa ndijaay wala sa mag wala sa baay bu ndaw wala sa tonton, ku mën a doon daal. Waaye ndijaay mooy tonton rek, voilà, ku mën a doon. Voilà, mu lay ñaax, di la dolli, di la orienté, ngir bu ko defee li nga amakus néew nga mën koo téye ba doo ko yàq, ba kenn du la mën a nax. Loolu lu am solo la. Voilà, loolu mooy guide. Voilà, guide yooyu nag daa yombatul léegi ci xale yi. Daanaka koo ciy wax rek bu amee xaalis ñaare day jàpp ni voilà waroo koo wax, te loolu moo jafe. Moo tax gis nga ko moom di jaayam ba tey Voilà, nijaay ji nag moom li ko jaaxal mooy Mor ndekete daal tayeelut, Mor daal ndekete jàmbaar la, Mor daal ndekete daa eggagul woon ci li nga xam ne ni moom la war a am. Ndax li nga war a am tant que eggagoo ci, fu nekk da nga fa jaar, lu nekk da nga ko daj. Da ngay dem ba nit ñi dañ la yërëm, ñenn ñi naan la sax da ngaa tayel, am yàmbaar nga, fekk demewul noonu. La nga war a am ca nga eggagul, mais effort yi fi ngay jaar doo tayel, da ngay jóg saa su nekk di dem di ko wuti. Moo tax daal histoire bi histoire bu yéeme la, te histoire la boo xam ne ni temps réel am na. Voilà, société bi bari na ñoo xam dañ koy dund. Am na ñoo xam ne ni seen gàllay papa la ñu nekk, ñii seen gàllay ndijaay, voilà, ñii seen kër mag, ñii seen kër rakk, voilà, ñii seen kër yaay, ñii seen kër maam. Voilà, ñuy dund ay coono yoo xam ne ni ci ñàkk am liggéey gi nga xam ne ni dañ koy ñàkk am liggéey. Coono yu nekk dañ koy daj, lu nekk dañ leen koy wax, voilà, bët bu nekk dañ leen koy xoolee, te loolu yëpp du dara. Nit la koo xam ne li mu war a am dafa jotagul, moo tax muy metti noonu. Nit ñi nag duñ comprendre loolu, waaye chaque jour saa su nekk rek bàyyi leen xel loolu bu baax a baax, ndax Mor mi rek leçon la. War nañoo tirer leçon ci Mor bu baax a baax, ndax gis ngeen fi mu jaar tey, gis ngeen macha Allah li mu waroon a am am na ko. Góor ga nga xam ne moo ko ñaanaloon nag mënatu koo teg fenn bët, mënatu koo gis. Kan kooku nitu Yàlla la rek gum dajaloon bu ko ñaan, bu ko ñaanal. Loolu day wane ne kon benn nit jërul xeeb. Ku ngeen gis rek def leen ko comme seen papa, bu ko defee ngeen mën a am ci lam yor.